Te itam nit day maandu, ndax ku ci ne ci taalibe yi yaa nga ca sa famille, sa problème wóor na ma ni sa famille la ca nekk ca problème doo ko wax. Te ngeen ñoo bàyyeeg sunu famille, bu dee barke bee leen tax a jóg, ñëw leen jël ko te dem te banoog sunu famille, ndax nun siyeen si réeroowunu. Ku ne xam nga sa morom, ku ne xam nga foy yam. Nag taalibe yi, ngir Yàlla ak yonent bi, bàyyi leen ak sunu famille ci li ci des, nu lijjanti sunu problème sunu biir, yéen seeni famille, parce que ñun li nu seq ak taalibe yi mooy tarbiya, ànd liggéey kër Cheikh El Hadj Malick. Ci principe lañu ànd ak yéen, waaye bàyyi leen sunu famille bi ñu di ko saam ci mbedd yi, baaxul. Te itam nag nee naa leen, képp ku ci wax safaan jëmale kër Alaaji Malick, boo keroogee di nga ko digg ak Alaaji Malick, ndax am na taalibe yoo xam ni luy tas kër gi rek lañuy wax.
Jàmbur yi ñoo daan wax sax ngay wax, waaye léegi jamono ci bopp biir kër gi ñuy wax.
Waaw, njabootu biir kër gi ñooy wax safaan. Waaw, loolu nu mu tudd? Yow nga ni kër gi laa gëm, Alaaji Malick gi laa gëm, ndax Alaaji Malick mooy constance bi. Waaw, nga xam foo bokk, yaay seet sëriñ bala neex nga ànd ak moom. Bu conflit amee ci seen biir, yow ñooñu ñoo bokk seenub si, lu ciy sa yoon? Ci sa biir kër am nga loo war a régler. Kër sa këru sëriñ, tarbiya la, njàng jàngale, loolu la fi indi. Bu weesoo, jëlal say demal feneen.